Ndeysaan.
Présentation Boucar Ndour, présentation.
Waaw, deuxième combat, Fils de Noiro. Fils de Noiro yëkkati na loxo yi, moo féete ca, waaw, moo féete ndeyjoor. Moom la ak Jeunesse.
Jeunesse.
Eh.
Moom turandoo ma ko andi.
Prince moom li muy def nii.
Prince.
Ma ngay daanu. Ma ngay rëpp, gaa yaa ngi koy yuuxoo.
Ah, loolu cam.
Waaw.
Loolu wóorul de.
Rëpp na. Mais nag loolu yàqul dara, père, parce que xam nga li tax. Mën naa nekk jëli buy génn rek.
Waaw, ban waaye Fakastalu.
xam nga lamb yaa ma gën a xam. Fakastalu.
Ay mbay.
Ma ngay dawaat.
Ay mbay.
Suuf si daa bëri.
Ay mbay.
Prince.
Gis nga.
Prince.
Defaat na ko de.
Waaw.
Waaw, xëy na relance am la xëy na.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Prince a ngi noonu ànd ak Ma nga noonu ànd ak Fils de Mbaye Gueye.
Mais nag ni muy def bëgg naa ko. Man nag ni muy def bëgg naa ko.
Prince a ngi noonu.
Ndax mi ngi dalal xelu ay supporters am.
Waaw.
Supporteram.
Ndeysaan, deuxième combat de la soirée.
Mansour Ba, yàlla na ko Yàlla
Ndeysaan, di nuyu les Sénégalais de la diaspora.
Waaw.
Ñu nekk États-Unis, ki si mel ni Café Touba, waa États-Unis yëpp maa ngi leen di nuyu. Ki si mel ni Lirou Diane, démb woo na ma téléphone, ndeysaan, waxtaan nañ lu yàgg.
Gis naa ko mu ànd ak Ngaaka Blindé.
Ma nga États-Unis, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, Lirou Diane, ndeysaan.
Waaw.
Monument Guédiawaye la, suma waay la.
Ndeysaan.
Moom Lirou, waaye Café Touba du ma la mën a fàtte. Ku am colère nga, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ndeysaan, diggante Jeunesse. Jeunesse, nee naa la Lamine Bara bu Grand Yoff, Lamine Bara bu Zarko moo ko andi. Moom la ak Fils de Noiro.
Mais Bokar.
Noiro moo ko andi.
Bokar.
Père Mbow.
Maa ngi nuyu Fadam Tour. Barki démb la ma woo ci guddi ni ma papa, man ko amu ni ma awma ku dul yow.
Borom bés bi.
Sama ngénte damaa bëgg nga ñëw ci.
Ndeysaan.
Ndax awma ku dul yow, maa ngi koy félicité bu baax.
Ndeysaan, di nuyu suma jigéen ci Mbandour.
Démb def na lu am solo.
Ci Mbandour, suma jigéen.
Di nuyu Papa Kassé ak ki nga xamante ni mooy loo.
Waaw, loo.
Ndeysaan.
Ci Mbandour maa ngi koy nuyu depuis Mbadakhoune, di nuyu waa Mbadakhoune yëpp. Di nuyu Ndour yi nekk Saalum yëpp. Parce que tey Saalum tamit ñun dañ fa am wàll, muy waa Mbégane Ndour.
Waaw, surtout.
Ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu, suma jigéen ci Mbandour depuis Mbadakhoune, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Ndeysaan.
Di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Deuxième combat baa ngi koy sifflé, arbitre baa ngi koy sifflé.
Ndeysaan Arbitre Dramé, l'homme de Thiès.
16 heures 22 minutes.
Jeunesse moo féete càmmoñ, ma def ngemb lu weex li.
Waaw.
Wala ngemb noir blanc.
Oh, noir waay.
Toftal si lu zone, Fils de Noiro moo féete ndeyjoor.
Ma nga yooru.
Ñoom ñaar tam dañoo xaw a am similitude si lu zone li ñu toftal si seen i ngemb ak lu weex li.
Waaw.
Jeunesse moo féete ndeyjoor.
Xam naa Fils de Noiro nag.
Wala Fils de Noiro moo féete ndeyjoor.
Bon, dafa mel dafa xaw a desee ñor ci làmb. Waaw.
Noiro moo ko andi mbër.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Champion ko andi de.
Waaye ki nga xamante ni tey moom moo di Jeunesse.
Ndeysaan, ah.
Eh, Jeunesse. Jeunesse daf na jël ko ak Fils de Noiro, jël na tànk ba mu bañ.
La ilaha illallah.
Fils de Noiro ak Jeunesse.
Ah, Daf ko bëggoon xar.
Jeunesse. Jeunesse moo xaw a xees, moo yore ngemb noir noir blanc bi.
Daf ko bëggoon xar. Oh.
Fils de Noiro ngi rokos si suuf, mu ngi dóor.
Waaw.
Waaw, jéem a bëtt mu aaye ko ko.
Waaw.
Jeunesse bañaat, mu dóoraat rokos.
Parce que daf ko bëgg a dóor ku peñ pour mën ko yëngal.
Fils de Noiro ak Jeunesse, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw.
Ndeysaan, Jeunesse moo féete càmmoñ, moo jóge Grand Yoff, moom la ak Fils de Noiro.
Ndeysaan, Jeunesse. Dëgg la waay.
Moo jóge Grand Dakar benn tali.
Mais Fils de Noiro da nga koy gis xeeb ko, mais liggéey na de.
Waaw, sew diis la.
Ñoom ñaar dañoo neexoo, dañoo neexoo.
Non, sew diis ku ne attanul mag.
Dañoo neexoo si taay.
Ndeysaan.
Dañoo neexoo si tay.
Ndeysaan.
Dañoo neexoo si poids.
Fils de Noiro.
Loolu booy pam booy séeréer, biram séeréer bu pambal.
Ndeysaan.
Kim daa àndal moo daan wax naan sew diis. Ko ne attanul mag.
Sew diis. Ndeysaan, ña nga ca.
Ndeysaan.
Sous la supervision.
Loolu am na solo.
Ndeysaan, de l'arbitre Dramé.
Dramé.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ngi noonu sukku na. Ndeysaan, di xool, di surveiller méticuleusement le combat. Daw na jël ko.
Ah, lu mu bëgg?
Eh, Jeunesse. Jeunesse jël nañu la.
Lu mu bëgg?
Fils de Noiro jël na ko, bañ na.
Cam, da ko bëgg a buddi de.
Ma ngi koy jël di ko dajale. Daa bëgg a sigg ak moom.
Da koo bëgg a buddi de.
Kott na ko, kott ba daa sori.
Oh.
Jeunesse ak Fils de Noiro.
Bopp bi dugg na de.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ay ay, bu bopp bi duggoon.
Ndeysaan, Jeunesse ak Fils de Noiro ma ngi koy dajale.
Ba xam nga ni mu def nii, gis nga bu booy bi yëkkatee loxoom.
Ma ngi koy dajale.
Bu potaxloo mooy ñàkk na làmb.
Ma ngi koy dajale. Ndeysaan, eh, wi ñaarok moom mu bañ jargandalu.
Fils de Noiro bëreekat la de.
Fils de Noiro ña ngay génn saaku ya.
Oh.
Jël na ko, bañ na.
Eh.
Dina ko daan, wër na ko ndombo, arbitre atte na.
Eh. Ah, arbitre.
Arbitre atte na.
Day jël avertissement.
Mais mënoon na bàyyi action bi yegg.
Mais Fils de Noiro mi champion la.
Boucar day jël avertissement.
C'est sous peine d'un avertissement, ndeysaan.
Aha.
Dafa génn li nga xamante ni moom moo di saaku yi.
Ndeysaan. Mais Boucar Ndour, arène nationale bu feesee dafay taaru.
Waaw, génn li nga xamante Waaw.
Regardez-moi ça.
Oh.
Ndeysaan, le monde est à l'affût.
Mais Mor Kankang mi
Ndeysaan. Arbitre arbitre bi sifflé waat na Boucar.
Gis nga mbooloo mi, mbooloo mi. Waaw. Arbitre bi sifflé waat na combat ba.
Ndeysaan.
Diggante Jeunesse ak Fils de Noiro.
Ñu nga tegante bopp.
Fils de Noiro Moo féete ndeyjoor.
Xam naa nag ñoom ñaar duñu ay xeexkat. Ay bërekat lañu.
Moom la ak Jeunesse. Jeunesse moo yore ngemb noir blanc bi.
Waaw.
Moo jege Grand Yoff.
Mais Jeunesse na def très attention.
Su ma nee Grand Yoff, su ma xel dem si Zarko.
Parce que booy bi mi ngi armé. Am na coup boo xam bu ko yëkkatee, am na foo xam bu ko fa booy bi àggee, mën na ko daan jël bu gaaw.
Ndeysaan, ñu nga roofoo roofam kaw.
Fils de Noiro.
Wala songoom kaw la ñu def. Fils de Noiro ak Jeunesse def nañu seen premier accrochage. Ku nekk xam na li sa morom di saf. Ndeysaan, moo tax ku nekk tey, ndeysaan, di nga tey si sa mbojum morom.
Dëgg la.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom de.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, avertissement verbal, di leen soññ pour ñu bëre, pour ñu def action.
Mais nag Mais nag ñu ngi bëre de.
Diggante Jeunesse. Diggante Jeunesse ak Fils de Noiro.
Parce que xam nga Dañuy toll foo xamante ni si kenn ku ne doo xaru ci sa kaw morom.
Jeunesse, Fils de Noiro.
Waaw, ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ah ah, ma ngi koy wéyale.
Ak Fils de Noiro.
La ilaha illallah.
Jeunesse mooy teg Fils de
Mais Fils de Noiro mi ngi door ay uppercut.
Waaw, Fils de Noiro.
Waaw, léegi nag foofu nag la ñuy jëkkante ci suuf nag.
Waaw, xeex daw na, jëlaat na ko.
Ah.
Jeunesse jëlaat wala Fils de Noiro jël na ko, Jeunesse bañ na. Rokos, rokos, Fils de Noiro ngi rokos ci suuf. Fils de Noiro ak Jeunesse. Ndeysaan.
Ndeysaan. Fils de Noiro ak Jeunesse.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ah, añ na ko.
Ñaari mbër yaa nga ca. Waaw, jël na ko, takk Takk na ko.
Añ na ko.
Takk na ko, takk ba dañ na. Jàpp na ci ngemb ya.
Oh.
Jëlaat na ko, mu bañ. Fils de Noiro ak Jeunesse.
Waay waay, xale yi waay.
Fils de Noiro, Jeunesse.
Lii lu mu doon ba jàmm la.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw góor. Ndeysaan.
Jeunesse ak Fils de Noiro. Ñaari mbër yaa nga ca.
Mais Iba, xale yi nag jàmbaar lañu ah.
Ah, ay jàmbaar lañu. Xale yi duñu tricher, laqatu Tricher wuñu, laqatu wuñu.
Non, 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 tricher wuñu. Xanaa xamoo ni man bañu ma ku daanu. Waaye damay bañ ku daanu ci jàmbarte.
Dëgg la.
Loolu laay bañ man, loolu mooy samay rab.
Jeunesse ak Fils de Noiro.
Mais bëre ba daanu, loolu kenn bëgg bañu.
Ndeysaan, seen combat baa ngi bëgg a yàgg.
Kenn bañu ko.
Daanu daa bokk ci lamb.
Jeunesse, Fils de Noiro.
Ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Ndeysaan, ñu nga jàppante.
Ñoom ñaar ku ne am na ngemb.
Waaw, kenn ku ne am nga ngemb.
Ndeysaan, la fatigue, la lassitude.
Fatigue bi day commencé
Coono coono commencé naa dugg grand. Nee naa la nag contact bu sax fii lay amee njëriñ.
Dëgg la.
Yéeg din bu sax.
Ah.
Physique, cardio bu baax tey ndeysaan souvent mooy mën a déterminer combat yu mel nii.
Mais xanaa xamoo ni Bokar, xale yi dañoo war a delluwaat ci école yi wala ñu delluwaat ci écurie yi. Balla Gaye numéro 2, mbaa xam nga ne lu mu am ci àdduna contact moo ko may. Modou Lo lu mu am ci àdduna contact moo ko may.
Moo ko may.
Eumeu Sène lu mu am ci àdduna contact moo ko may.
Dëgg la. Loolu dëgg la.
Saal baax na, am na solo, waaye nañu dem ci écurie yi takk seen ngemb di bëre.
Di bëre.
Ndeysaan, loolu am na solo, ñu ko jàppante.
Ngay jàppante ba léegi.
Diggante Jeunesse ak Fils de Noiro, seen combat baa ngi bëgg a yàgg.
Fi ne nag fii endurance beeg physique beeg yëpp fii lay feeñee.
Jeunesse, Fils de Noiro.
Ah eh, wéyale na.
Jeunesse faaxat na ko mu bañ.
Ah, wéyale na ko.
Fils de Noiro bañ.
Ma ngi koy bës pour mu génn.
Fils de Noiro, Noiro moo ko togal 16.
Mais Fils de Noiro dafa yeewu.
Malheureusement Jeunesse gisuma kenn ku ko togal 16 moom Jeunesse.
Waaw.
Waaw, am na aussi, am na ku ko togal 16.
Ndeysaan, waaw, am Waaw.
Mais daa mel ni daa yéex a ñëw, waaw. Ñaari mbër yaa nga ca. Parce que souvent grand Iba, mbër bu bëree ba bëre xam-xamam.
Noiro Daa mel ni Noiro ngi wax ak moom.
Après nag entraîneur fa lay amee solo.
Fa lay amee solo.
Ndeysaan.
Si lay ñëw nag am lu mu la préconiser. Bëre loolu expérience pour nga mën ci génn.
Parce que moom day am œil extérieur.
Voilà.
Day am benn bët boo xam ne yow mi nekk ci biir mënoo koo gis.
Dëgg la.
Moom mi nekk ci biti moom moo ko mën a gis.
Te li ma gis Noiro di ko wax nii, maanaam moom bi muy toll fii ci bëre.
Waaw.
Noo def bu sa loxo jógee mu daw fël la, bëtt la, jéem a def action pour daan la. Xam naa loolu la koy digal.
Loolu la koy digal.
Ndeysaan, mais moom it aussi taille bi daf ko xaw a handicapé tuuti quoi.
Instant bi nag ñoom ñaar dañuy buuxante rek.
Waaw.
Instant bi coono mooy feeñ.
Ah, mais li Bombardier waxoon, nee na victoire noo ko amee baax na.
Noo ko amee baax na.
Oui. Parce que kii bu génnaatee day am deux avertissements.
Dañuy mi-temps.
Dañuy mi-temps, arbitre bi àtte na.
Dañuy mi-temps en attendant.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dama leen noppalu.
Dañuy mi-temps.
Une minute 50.
Loolu am na solo.
Soog a ñëwaat.
Dañuy noppalu diggante Jeunesse.
Tey di première journée de la saison, premier combat bi ma wax leen ne.
Ndeysaan, di wax gars yi nag ñu teel a dem jënd seeni code.
Waaw.
Waaw, dañuy waaj a crypté combat bi, bu jeexee dañuy crypté li nga xamante ni moom moo di direct bi.
Direct bi.
Di nuyu suma frère Zo Mansour.
Waaw, pigeon yaa ngoog.
Zo Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziar ndeysaan. Doom nayu Diop ndaanaan wala doom ndeyu ki nga xamante ne tey moom moo di Ousseynou Ndiol.
Taalibi Serigne Babacar, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, Baba As Diop maa ngi koy béggee l'homme de
Démb lañ daje foofu ci fajam Fadam, mais ku baax la.
Doom ndeyu Zo Mansour.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Dëgg la.
Di nuyu Baye Ndiaye.
Ah, Lamine Seck ngi jox glace bi.
Baye Ala Ndiaye Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Père Pala. Lamine Seck yaa ngi jox glace bi Père Pala.
Di nuyu Lo, waaye di nuyu Seydi Hadj Malick mi mu àndaloon ak Ndiogu Mbaye.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, ñaari mbëri ku nekk yaa ngi wax ak sa entraîneur.
Waaw, mais nii la.
Mu lay préconiser.
Ah.
Mu lay jox des consignes.
Ah.
Yow war xam ne aussi da nga ko war a respecter à la lettre.
Soo demee nan nga war a taxawee. Nan nga war a réagir.
Ndeysaan, pour mën a am dara. Noo war a bëree.
Waaw, loolu dafa am solo.
Da si am solo.
Ndeysaan.
Diggante Fils de Noiro Ak ki nga xam ne moom moo di Jeunesse.
ak Jeunesse. Premier round bi dara amul, mais am na ku si am avertissement.
Waaw.
Père Sowru sax ñëw na di wax ak mbër mi. En tant que manager ñëw na aussi di wax ak mbërëm na moom tamit.
Père Sowru Fall ku sonn ci làmb.
Booy Jeunesse Booy Jeunesse moo am avertissement.
Di nit ku baax aussi moom grand Sowru.
Jeunesse am na avertissement.
Moo am avertissement.
Moom grand Sowru.
Bu ñu bëree waatee 3 minutes.
Sowru dafa am personnalité, moom lamb yóbbu ko fenn.
Non, nit ku baax la grand Sowru Fall.
Am respect ci doomu aadama.
Waaw, ku baax, ku baax.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Grand Sowru.
Ndeysaan. Joxe cër dafa am solo.
Ay ca nee naa la.
Wax sa mbaay sa mbaaxuwaay wax wàññiwul sa mbaax dara.
Ma Paul depuis France maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Ma Paul sama xarit, sama doom.
Maa ngi nuyu Benoît Mendy depuis France.
Deuxième combat baa ngi noonu.
Maa ngi nuyu Jacqueline Gomis depuis la France.
Ndeysaan.
Arbitre baa ngi leen di laaj li lamb di bañ ak li lamb di bëgg.
Di nuyu tous les détenus du Sénégal.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñi nekk Cap Manuel, ñi nekk Rebeuss.
Ñi nekk Liberté 6.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñi nekk ba Koutal, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, yàlla na leen Yàlla génnee ngeen delluwaat seen njaboot.
Marème Naar yàlla na ko Yàlla génne ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk.
Ayca.
Boucar, arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na, deuxième combat baa ngi noonu de la soirée, deuxième round.
Ñëw deuxième round.
Diggante Jeunesse.
Ah, Noiro door na de.
Jeunesse ak Fils de Noiro. Fils de Noiro moo féetee ndeyjoor.
Fils de Noiro nag fi ne daa mel ni
Daw na jëlaat ko fàqat mook Jeunesse. Jeunesse moo jógee Grand Yoff, xeex xeex.
Oh, Ñoom ñaar ñëpp a ngi rokos.
Uppercut, xeex, door. Jeunesse door na ko door.
La ilaha illallah. Mais Fils de Noiro ah.
Door yi métti, xeex nañu. Ñaari mbëri xeex nañu, Jeunesse daw na jëlaat ko, jëlaat na Jeunesse, Jeunesse bañ na, jël na Jeunesse, da koy
La ilaha illallah. Oh, këpp na ko.
Jeunesse Noiro.
Këpp na ko. Est-ce que du ko xatar bi?
Mu bañ.
Laa ilaaha
Sukar bi. Ñaari xale yi bëri nañu.
Mais xale yi bëri nañu.
Bëri nañu.
Dañaa neexoo.
Diggante Jeunesse.
Ah, mel ni am na blessure de.
Am na ku war a dem ardo.
Oh, door na ko.
Am na ku war a dem naani soow yeli taare.
Yéeli taare, soow yéeli taare de.
Am na ku war a dem naani soow yeli taare.
Damay ragal nga naan soow bi nga
Far coroxaan.
Te soow mi daa neex.
Soow mi daa neex.
Soow yeli taare.
Far na.
Waaw.
Fuur na.
Neex na, saf na suukar.
Neex na, saf na suukar.
Ay ca ndeysaan, day dem naani soow yeli taare te ñëwaat. Di nuyu waa groupe Yeli Taare, ndeysaan, di nuyu sama nijaay.
Moytul naan soow yéeli taare ba gëmmantu.
Mais borom Borom tap tap seen ana mooti sama sunu góor sa.
di nuyu Di nuyu sama nijaay Pape Sène.
Serigne Ndiour.
Waaw, di nuyu aussi ndeysaan le PDG Omar Sall.
Sunu Serigne Ndiour, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Yeli Taare, ña ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Ay ca ñaari mbër yaa nga si, ñoom ñaar ñëpp a dem ardo nag.
Ñoom ñaar ñëpp.
War a naa ni soow yeli taare, waaw, te ñëwaat.
Te ñëwaat.
Ndeysaan, duubal bu jagle ngi noonu gannaaw di daw.
Waa.
Ndeysaan, di nuyu rek ki nga xamante ne aussi rek.
Duubal bu jagle jag jekk na de.
Waaw, moom mooy Malick Kade.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ku bëgg duubal jagle la.
Ndeysaan, mooy nuyu waa Géejawaay. Ibou Diouf Maabo, maa ngi lay nuyu bu baax.
Boucar, saison bii.
Waaw.
Saison bu nar a des ci histoire la.
Non.
Ndeysaan.
Saison bii.
Malick Kade bu duubal bu jagle, maa ngi lay nuyu ndeysaan, ku bëgg duubal.
Saison bii ba Père Mbow.
Parce que xam nga li ko waral.
Ah.
Mooy mbër yi dañoo xam lan mooy maye succès wala lan mooy maye xaalis.
Waaw.
Moo tax bu ñu taxawee fii ci làmb ji, lëmbal moom jeex na.
Jeex na.
Da ngay ñëw bëree daanu wala nga daanu.
Léegi amatul lëmbal.
Déedéet.
Amatul taasu.
Déedéet.
Amatul
Ay millions kenn dina ko def di taasoo ko lëmbal.
Ay wango.
100 millions. 80 millions.
Ah.
Nga xamante ne mën ngaa dem États-Unis def fa 10 ans. Mënoo fa am 5 millions yu mat.
Doo ko gis. Wallaahi.
Ah te loolu du caaxaan.
Loolu du caaxaan.
Tam.
Loolu du caaxaan.
Loolu du ay caaxaan, lamb du ay caaxaan.
Boucar, arbitre bi sifflé waat na.
Ndeysaan.
Arbitre sifflé waat na combat ba.
Dem nañu si yéeli taare ba ñëwaat.
Waaw.
Naan soow yeli taare.
Naan nañu soow yéeli taare ba ñëwaat, jàppante nañu Boucar.
Ndeysaan, jàppante nañu diggante
Fils de Noiro ak Jeunesse.
Diggante Fils de Noiro ak Jeunesse.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Jeunesse de, xanaa Jeunesse bi ñoom lañu àndal.
Waaw, Jeunesse moom moo jóge Grand Yoff.
Ah, moom day.
Lamine Bara bu Zarko moo ko andi ndeysaan.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan, xoolal sunu jinne ji.
Moom la ak ki nga xam ne moo di Fils de Noiro.
Waaw.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan, ñu nga jàppante.
Waaw, ña nga jàppante.
Ñu nga jàppante.
Nee naa la tey loolu du yomb.
Ndeysaan, du yomb.
Diggante Jeunesse ak Fils de Noiro.
Mooy da ngaa wax lu am solo léegi ci wàllu condition physique.
Physique, waaw.
Maanaam li tax contact am solo mooy fii ñu toll nii.
Contact bu sax.
Maanaam boo amul contact bu sax.
Yéeg din ba am coffre bu doy.
Da ngay mujjee bàyyi rek.
Waaw.
Day bàyyi.
Waaw, da ngay mujjee bàyyi. Ndax lamb du kenn du ko tricher. Lamb du ceebu jën. Lamb du cere, du cere baase.
Ndeysaan.
Déedéet.
Boucar, combat bi damay ragal mu jeexee par avertissement.
Waaw.
Mën naa nekk.
Mën na nekk.
Mun na nekk de.
Du nuyu suma frère Lamine Faye.
Lamine Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Premier adversaire lamb démb, moom la lamb démb di tooñ naan moom la njëkk a daan. Adversaire lamb démb, Lamine Faye, maa ngi lay nuyu.
Lamine Faye, ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu lamb démb doom day Balla Gaye.
Di nuyu ñoom Claude.
Balla Gaye day ngeen de bañ ñu ko wax nag, mais mënoon nañu ko wax rek. Ñu ñëw lekk laax.
Waaw, ñu ko wax de.
Waaw, surtout.
Ah, kon ñu ñëw lekk laax.
Daa ba ñu lekk si ceeb bi.
Daa ba ñu lekk si ceeb bi.
Naan si boisson bi.
Surtout Père Mbow.
Soose bu siis la soose boobu.
Mënoon na ko wax, xam nga soose moom gars yi dañ leen tooñ naan duñ soosal kenn seen bopp rek.
Duñ soosal kenn. Soose yi dee leen soosalaate.
Loolu am na solo.
Mais Balla Gaye nag ku baax la moom.
Oh, ëpp na.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na, sama xarit la.
Di ñaanal tout tàng boobu yàlla na.
Yóbbu na ma fu ne ci Casamance.
Ay ca Jeunesse day naa ni waat soow.
Ndeysaan.
Jeunesse.
Jeunesse, est-ce que nekkul soow yeli taare bee neex rek?
Ah, damay ragal mu gëmmantu de.
Ah.
Soow mee neex.
Est-ce que du soow bee neex rek?
Waa kër Mor Kankang ngi noonu. Ñooy yëngal.
Waa kër Mor Kankang commencé nañoo yëngatu.
Ay lamb. Lamb kenn xamul lu mu doon.
Commencé nañoo yëngatu waa kër Mor Kankang.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Jeunesse demaat na ardo.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Ndeysaan.
Loolu am na solo.
Nee naa la tey bés bu du yomb.
Maa ngi nuyu.
Président, maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu waa ñàkk pël Lac Rose.
Ndeysaan, surtout.
Di nuyu sama imam, imam Traoré. Di nuyu sama dëkkandoo Père Gueye.
Ñu ngi leen di nuyu.
Soxnaam Nene, Nene maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa këram yëpp.
Ndeysaan.
Ah, di nuyu ñoom Khadim, ñoom Max, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Waaw, mais mbaa xam nga ni waa
Khadim borom poulailler bi maa ngi koy nuyu bu baax.
Mbaa xam nga ni
Babacar, di nuyu sama rak Jawe kan ak jëkkëram monsieur Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu Lay Messi, Lay Messi maa ngi lay nuyu. Lay Messi bëgg prince.
Ndeysaan.
Laye Messi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Chérif Mané, yéen ñëpp maa ngi leen Sifflé waat nañu combat bi.
Mais waa Kër Sa waa Kër Sala gépp a ngi leen di seetaan. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na. Ñu nga leewaatoo, ku peñ dalagul, cong amagul.
Ndeysaan, on reprend le combat.
Ndeysaan.
Diggante Jeunesse ak Fils de Noiro.
Noiro.
Waaw, loolu du mën a yomb.
Ndeysaan.
Jeunesse, Fils de Noiro.
Loolu am na solo.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci.
Bëri nañu, dem ardo ñëwaat.
Eh, sama xarit Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jeunesse ak Fils de Noiro.
Jeunesse Fils de Noiro.
Jàppante waat nañu. Seen combat baa ngi bëgg a yàgg nag.
Dëgg la, parce que nag ñoom ñaar dañoo nandante.
Seen combat baa ngi bëgg a yàgg.
Ñoom dañoo nandante ñoom ñaar.
Ndeysaan, bëre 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 bëre.
Ñoom ñaar dañu nandante. Ñoom ñaar moom dafa mel ni dañoo xaw a nandante.
Jeunesse ak Fils de Noiro.
Ndeysaan.
Jeunesse ak Fils de Noiro.
Ndeysaan.
Fils de Noiro.
Seen combat bi, ndeysaan, yàgg na tamit, mbaa du jeexee par décision arbitrale.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Loolu laay ragal.
Loolu laa siy tiit.
Dëgg la waay.
Jeunesse. Ndeysaan.
Ndeysaan, Fils de Noiro.
Di nuyu suma frère Aline Faye, Aline Faye borom Mbengaan, di nuyu aussi grand Di nuyu grand Youssou Ndaw.
ak Jeunesse.
Grand Youssou Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Di mag si Mohamed Ndaw Tyson, ma nga ba États-Unis.
Waaw, Youssou Ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
waaw, maa ngi koy nuyu, sama jantal grand.
Mike.
Di nuyu Tubaabu Joor 2
Nga xam ne dañuy déggante lu bëree bëree bëri.
Def na lu ne ci làmb.
Tubaabu Joor 2. Maa ngi lay nuyu bu baax a
Waaw, grand Youssou Ndaw.
Tyson.
baax.
Tyson def na lu ne ci làmb.
Di nuyu Super Jamono, le grand champion depuis Italie.
Magam nag mooy sama xarit, muy grand Youssou Ndaw.
Ak ay jàmbaar. Tyson.
Di sama xarit, di sama sëriñ.
Yal na ko Yàlla sàmm te sàmmuñu.
Ay ca combat baa ngi noonu diggante Jeunesse. Ndeysaan, xoolal Liiru Jaan mooy woote appel vidéo fay, mooy woy Lamine Seck.
Ndeysaan.
Moom Liiru Jaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo ni lamb dafa xaw a doyaar fi ne foofu ñu nekk ci États-Unis, ñoom tooguñu, taxawuñu.
Dëgg la.
Ndax seen deret mooy yëngu.
Mooy yëngu.
Xam nga ku mel ni Liiru, ndeysaan, yàgg a sonn ci lamb lool. Ñu nit ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam.
Arbitre bi àtte na de.
Arbitre bi àtte na, avertissement pour Jeunesse. Waaw, kii am na benn avertissement, kii am na ñaar. Aca dañuy bëriwaat.
Ndeysaan, ñu nga jàppante.
Ndeysaan.
Ma Paul, ma Paul, maa ngi lay nuyu ndeysaan depuis la France.
Arbitre sifflé waat na combat bi.
Ndeysaan, di nuyu Pam Mama Fall te di ko jaale collègue am boobu, ndeysaan, barki Dembo Ndiaye.
Pape Mama, waaw, nit ku baax.
Di ko jaale douane bi yëpp.
Di nuyu
Boo xamante ni si douanier la woon, mais nit ku gore la woon te julli ci.
Ndeysaan, di nuyu sama frère douanier Mame Waly Sène, maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Di nuyu Amady Ngom depuis frontière.
Gars yi ñu nga jàppante.
Amady Ngom depuis frontière Gambie, maa ngi lay nuyu douanier.
Mais nag moom dafa ñëw rek ndengeñ ko taxaw. Xam nga ndengeñante.
Dafa ndengeñ rek taxaw.
Ndengeñ bu amee rek maanaam day tëj bëre.
Day tëj bëre.
Day tëj bëre quoi.
Moo tax souvent mbër bu ndengeñ lu yàgg ñu jox la avertissement.
Noonu la demee nag, noonu la demee.
Parce que day tëj bëre bi.
Jeunesse xaw ma lan, fils de jeunesse bii.
Fils de Noiro ak Jeunesse.
Waaw, jeunesse moom dafa mel dafa xaw, dafa ñëw rek teg ko bopp rek taxaw.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu Mourid Diop, Mourid Diop mu ngi ñuy seetaan, Boucar Ndour.
Mouride, waaw, depuis Fouta, mu ngi mooy message sànq.
Waaw.
Loolu dafa am solo.
Di nuyu waa Fouta yëpp.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ko baabaa ngi noonu.
Dëgg la.
Ndeysaan, Mor Kankang ngi noonu.
Di nuyu notre ami et frère Moussa Sène bu Paris. Moussa Sène, ñu ngi lay nuyu.
Moussa Sène depuis Paris, borom Foundiougne. Di nuyu waa Foundiougne yëpp. Ndeysaan, di nuyu le maire de Jaxaaw Sine, Thierno Sylla.
Dafa mel ni temps bi jeex na.
Yaakaar ni lamb ji jeexul.
Victoire, waaw, victoire de Fils de Noiro. Gannaaw, est-ce que xam nga ne Sénégal ba Sénégal rek ñun ñoo am maire boo xamante ni tey Yàlla dogal na mu jaar si bëre.
Waaw.
Bi muy jàng doon def sport et étude.
Mais man maa ko dalal plateau.
Muy le maire de Jaxaaw Sine, muy Thierno Sylla, ñu naan koy Zeydane.
Man maa ko Maa ko dalal plateau.
Jox nañ ko victoire bi.
Jox nañ ko victoire, waaw. Mais di nuyuwaale aussi de passage ki nga xamante ni aussi moom moo di Badara Ndiaye, nekk maire de Thiaré Ndialgui, nekk premier vice président OSTA, nga xam ne démb lañ doon voté seen budget bi foofu si maire Thiaré Ndialgui bi.
D'accord.
Badara Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaar. Mais gannaaw di nuyu daal ñu doon suivre ñëpp.
Ñu doon suivre ñëpp.
Waaw.
Ma bàyyi Père Mbow tàggatoo.
Mais bég rek.
Bëgg rek.
Di ñaan Yàlla sunu borom télé bi Télé bi.
Kontaan rek, waaw.
Kër gi Yàlla gën a yaatu ci barke yonent bi.
Di wax gaay
Amin, amin.
Di nuyu PDG Ibrahima Faye Beuz.
Amin.
Lamine Luc TV, Père Balla, Père Pala.
Waaw.
Ak ki nga xamante ni mooy Iba Kane, yow mention spéciale, Yàlla Yàlla sàmm la.
Mention spéciale.
Ndeysaan, nit ku baax nga. Di nuyu Bokar Ndour, waaye di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa Kër Salambata.
Yow nit ku baax nga. Waaw.
Bàyyiwuma kenn. Di ñaan Yàlla sunu borom lamb ji Yàlla na àgg ci jàmm ci barke Seydil Hadji Malick, ndax vraiment père ba am na lu mu def ci lamb, waaye Mansour Ba bi mu dikkee yàqu ci dara.
Yàqu fi dara.
Baye Ndiaye, mention spéciale, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Suma xarit la, sama rakk la, sama lépp la.
Macha Allah.
Masata Ndiaye, jërëjëf, Yàlla ñëpp am jàmm.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Boucar Ndour, looy tàggatoo?
Waaw, di santaat ñëpp rek, ñuy suivre ñëpp, fu waay nekkoon doon suivre Lutte TV rek, ñu ngi lay nuyu vraiment.
Waaw.
Di la ziare, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Di nuyuwaat aussi sëñ Abdallah Diouf, nekk nit ku baax, maa ngi koy nuyu vraiment, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Maysa sant Yàlla bu nga xam ne sama xarit la, di nuyu frère am Aada, di nuyu aussi Bamba Khadima, di nuyu Omar, di nuyu Baye Aada, di nuyu aussi Cheikh Baye. Équipe sant Yàlla boutique yëpp nekk foofu ca Colobane, maa ngi leen di nuyu. Waaye nag aussi di nuyu sama benn xarit, sama benn wóolare, di nit ku baax, muy góor yombul tisi. Waaw, góor yombul aussi maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko ziar, di wax gars yi nag que ne crypté nañu, gën a gars yi dem teel a jënd seen i code pay per view. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf Boucar Ndour.
Jërëjëf.
Jërëjëf Père Mbow.
Merci.
Jërëjëf ñi ñu doon seetaan, di wax dem leen jëndi seen code.
Jërëjëf. Ok.
Ah, pour mën a seetaan combat diggante Mor Kankang ak Prince, mu nekk journée bu neex. Di nuyu ma Paul bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne mooy Babs VIP. Babs VIP, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Di nuyu fi ma jógee muy waa Lac Rose, waa Lac Rose maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Imam Traoré, di nuyu Ndiaye Kenkeyri, di nuyu monsieur Ba ak jabaram, di nuyu li nga xam ne sama dëkkandoo ñoom Guèye ak doomam yi nekk Italie yëpp, ñoom Max, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, ñoom As, bàyyiwuma kenn. Donc di leen jox rendez-vous suba incha Allah si matinale de sport, ñu jox place bi ki nga xam ne mooy Lamine Seck ak ki nga xam ne moom mooy Père Pala. Au revoir et que le meilleur gagne entre Prince ak Mor Kankang.